Da nga koy bañit lu yàgg yàgg, da ngay dem ba xam ne lii mooy dëgg. Macha Allah, Maam Jaara Sëy, maa ngi lay nuyu. Moussa Sy, son bi yaakaar naa ñëw na foofu léegi. Souleymane Mané, maa ngi lay nuyu aussi. Boubacar Sow, borom Jaxaaw, maa ngi lay nuyu. Mouhamadou xawma Medoune xawma.
Fadel, maa lay nuyu waay, maa lay ziar sama waay.
Ibrahima Konté, Basirou Niass. Maa ngi nuyu daal, su ma ko bëggee topp dina métti nag. Maa ngi nuyu waa YouTube bi yëpp, di nuyu waa Facebook bi yëpp, di nuyu gars yi ci TikTok bi, ah, parce que maa ngi sëggoon fii. Ibrahima Ndiaye, Junior le Roi, ATH Papi, macha Allah. Jërëjëf. Non Papi, yow del suivre rek, lépp dina leer quoi, dina tax lu bari di nga ko comprendre. Ibra Fall.
Def benn général ziar rek.
Non, waaw, c'est ça, waaw, mooy gën a kii, ah, mais gars yi yaan tudduma, lu tax tudduma? Non, Ibra Fall, loolu ñu koy mais alxuraan
bëri.
Lu koy wax loolu dañ koy wax ah, pour def diversion, maanaam pour diversion la, mais quand même loolu moom ay caaxaan la quoi.
Bëri ni ñuy def.
Baye Thier, Beleza boutique, Ismaïla Diop, Ismaïla Diop, maa ngi.
Mais Cheikh, ma ne mbëri ni ñuy gërëmee.
Ah.
Loolu boo ko bëggee, mu ne mbëri ni ñuy gërëmee, loolu boo ko bëggee topp day metti de.
Ah, Gars yi, fi mu toll nii sax maa ngi gis plus de 99 commentaires.
mbëri ni ñuy gërëmee quoi.
Su ma bëggee lire tur yi dana métti ci man, xanaa may def ndànk-ndànk rek. Al Amin Niass Catalan.
Boo ko bëggee def gërëmu mbër moom day metti.
Waaye c'est ça. L'Empire, maa ngi lay nuyu lu bare bari. Pa Lamine Camara, maa ngi nuyu gars yi nekk, Abdou Khadir Fall, gars yi nekk ci Facebook bi. Ah, yaakaar naa léegi moom xam ngeen moom, su ma sañoon ñëpp laay tudd seeni tur, ñëpp laay tudd seeni tur, nuyu leen, di leen jaajëfal vraiment ci taxawaay bi, ci encouragement yi. Macha Allah, El Hadj Correa, mon ami Cheikh Xewer, maa ngi lay nuyu. Loolu moom yaakaar naa xam ngeen ko léegi. Mbay Ñang, Fadal, Fadal, maa ngi lay nuyu lu bare bare bari. Loolu yaakaar naa léegi xam ngeen ko quoi, mais wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla. Di kontaan bu baax, di rafetlu bu baax lépp. Vraiment ni ngeen ñi li sax du ma wax ni ngeen ñuy, parce que en réalité liggéey bi ñun ak yéen ñoo ko bokk. Maanaam liggéey bi ñun ak yéen ñoo ko bokk, donc.
Parce que ay innocent la ñoo xam ne ñoom peut-être bëgguñu guerre. Xam nga, mais njiit yi fa nekk ñoom ñi ngi woote ay guerre, ñi xam nga, ñii di bombarder fii, ñii di bombarder fële. Comprendre nga, toujours innocent yi ñooy dee ci guerre yi. Mais da ngay gis ne jullit yu bëri dañoo kontaan si ñu bombarder Israël quoi. Oui, parce que loolu tamit beneen mbir la quoi.
Yow li ngay wax nii fan yii rek, Lamine Muslim, Lamine al Muslim.
Mais man loolu neexuma quoi, Cheikh bi.
Ñu ngi ci échanger quoi. Dama ne ko fekk fan fekk maanaan ko fii ci kër gi fii rek, ma ne leen fii ci kër gi dama doon fekk moom dafa Yàlla dafa dogal jour boobu ma ciy wax ak nit.
Am ku ma laaj na ma guerre bi koo faral. Ma ne ko man duma far ci guerre. Ndax guerre ñi ciy dee maanaam seen yoon new ci. Dafa am ñu nekk ci kaw ñoo xam ne ñooy décider pour seen peuple, di décider pour seen bopp sax lu ci bari seeni propre intérêt ci yu ci bari wala seeni ego mu tax ñuy tàbbi ci yenn yi te duñu sóor maanaam population bi. Ñooñu nag saa yu guerre amee population bi ñooy nekk problème bi gën a mag. May leen ñoom sóoruñ ne non, xam nga sax loolu ci kanam xëy na dinañ ci ñëw ci kanam ci live. Maanaam suñu xam gars yi suñu xamoon politique, xamoon yenn saa yi affaire géopolitique, waxuma sa géopolitique, mais politique rek, politique. Nit pour asseoir son pouvoir, pour def ay réformes, jaral na ko mu rey waa dëkkam, jiiñ ko ay terroriste. Xam nga ndax li may wax yeneen koy xam. Maanaam les politiciens ngir asseoir, maanaam ngir dëgëral wala saxal wala toogloo seen nguur, jaral na leen ñu rey ay nit ngir indi ay mesures yoo xam ne da leen di permettre ñu gën a mën a contrôler leur population. Ba pare di ko jiiñ nag ay attentat wala nangam wala nangam. Xam nga yow guerre ngay wax, mais lii ma la wax nii dafay nekk mbir mu am. Affaire guerre bii nii dama gis gars yi dañ ko def mbiru diine, ma ne loolu c'est très grave parce que ñu bari am na loo xam ne xamuñ ko. Soo demee Israël am na ay musulmans yu fa dëkk. Yow munoo wax ne suñ bombardé Israël juif yi rek ñoom ñoo ciy dee. Israël ci boppam dafa am ay jullit yu fa dëkk. Iran ci boppam am na ay juif yu fa dëkk. Parce que dëkk yooyu da cee bari yoo xam ne ci depuis ci cosaan ay diine dañ faa ne, ay diine yu wuute dañ fa nekk. Fi mu toll nii ba léegi nii soo demee Iran am na ay zoroastriens yu fa dëkk ba léegi. Ba léegi am na ay zoroastriens yoo xam ne fa lañ dëkkoon ci cosaan, ndax loolu moo nekkoon seen diine avant gars yi di def seen conquête yooyu di wax ne dañuy tasaare islam. Te maanaam seen diine yooyu ba léegi ñu ngi fa di fa dund, am na ñu ca des. Ni ma déggee yenn sunnite tamit di wax naan buñ fàtte ne suñuy noon lañ, Iran mooy seen noon, muy l'Iran, le peuple iranien ñooy seen noon, wala boog le chiisme, maanaam le chiisme d'État mooy seen noon, parce que ci biir Iran am na ay sunnites yu fa dëkk. Ci biir Iran am na ay sunnites yu fa dëkk, même s'ils sont minoritaires. Donc dafa bëri yoo xam ne man su ma gisee nit ñi di far di kontaan, damay seetaan ay parodie yu naar yi di def fan yii nii, damay ree bay bëgg a dee. Xeeti parodie yu ne la ñuy def ci affaire Israël, nga xam ne léegi guerre bi.
Dañ ciy kontaan, mu ne dañ ciy kontaan di def ay vidéo di reetaan.
Waxuma rek kontaan, mais dañ ciy produire ay vidéo di def ay parodie. Macha Allah, suluxu mbalax, maa ngi lay nuyu. Dañ ciy def ay parodie yu xoromu yoo xam ne maanaam yow, maanaam soo ko doon suivre ci soo koy suivre yow da ngay ree bay bëgg a dee, gis nit ñi ni ñu amee inspiration ak guerre bi ni ñu koy jëlee à la dérision, malgré nit ñaa ngi ciy dee ak yu kenn xamul. Maanaam c'est extraordinaire. Man damay wax ne daal Maanaam ah, macha Allah, Gelwaar, ah, jërëjëf, jërëjëf. Depuis 2016, loolu yàgg na, macha Allah. Maanaam da ngay gis ne daal yaa am na problème bu mag a mag a mag a mag daal.
Man des fois, cheikh bi, man guerre yi, des fois problème yooyu laa ciy am. Comme tey bu dee diggante ñaari dëkk, dëkk bi di jullit, dëkk bee dinaa ko wax, ñu ne dëkk bi jullit la, ñu ne dëkk bee lee la.
Non, l'Iran doit se défendre. Non, kii di wax li, maanaam ñun waxuñ ne l'Iran ne doit pas se défendre. Amul benn dëkk, waxuma sax l'Iran, mais nit yow nga toog nii rek ñu fekk la foofu di la loolu, yeggaguñ ci loolu, dinañ ci ñëw quoi ci kanam, parce que nit ñi sàkku nañ lu bari ci semaine bi pour ñu ñëw ci sujet boobu. Moo tax émission rajo bi passé ñu def ko ci ñi tamit dinañ ci mën a waxtaan, parce que sujet bi ñu ngi doon wax affaire waajur yeeg yooyu. Bi Yàlla dogal bi lii ñëwee, ma ne ah, loolu kon dina xaw a xat wala après peut-être par la suite ñu ñëw ci quoi. Macha Allah, bismillah.
Exactement. Man waxuma que ne Iran warta défendre boppam, mais dama ne maanaam guerre défendre boobu ci boppam dafa am ay maanaam quelques nit ñoom ñoo décider pour se défendre, mais du population bi, parce que population bi bëgguñu ñu sànni leen boobu ñu dee. Man foofu laay waxee, population bi ñoom bëgguñu.
Affaire état la. Xam nga suñu waxee affaire défense, non, xam nga guerre moom su xasee am, ça veut dire que benn entité étatique su songee beneen entité étatique, maanaam li nga xam ne mooy yoon, mooy li gën a, mooy maanaam lu gën a li ñuy wax les b.a.-ba, li gën a terre à terre mooy maanaam dañuy riposter ak lu mën a xew. Su fekkee am nañ les moyens de le faire, lu mën a xew dañuy riposter. Même suñ amul les moyens de le faire, nañ riposter par rapport ak moyens yi ñu am. Après lu cay juddoo juddoo ca, donte nag lu mën a xew su boobaa, maanaam lii nekk problème bi mooy maanaam population bi ñoom ñoo ciy dee, parce que même maanaam problème bi su loolu nag soo ci loolu day gën a loolu moom, loolu en réalité soo ci duggee moom day gën a sew, parce que da ngay dem ba da ngay remettre en question les frontières, parce que frontières yi mooy tax ñu mën a distinguer maanaam ñaari territoire. Ñaari territoire soo xasee am, faa organisation am ci biir territoire yooyu. Organisation su amee ci biir territoire yooyu, dina am armée, dinañ am ay armement, dinañ def nangam, dinañ def nangam, dinañ def nangam. Léegi nag su beneen état songee bi, faaw ñu riposter. Léegi nag riposte bi naka lay demee, foofu la problème bi nekk. Xam nga soo xoolee par exemple Israël, yaakaar naa daaw la ci 2024 bi, maanaam song boobu ñu songoon ci, yaakaar naa ambassade Iran bu nekk Syrie la yaakaar naa, ak riposte yi nga xam ne iraniens yi defoon nañ ko. Mais ku xam maam Israël, wax dëgg Yàlla, moom depuis toujours dafa mel ni xale bu ndaw buñ teg ci biiri mag, muy def ku mu xool maam nga xool ko, wala ku mu xool xooloo ko sax mu dóor la. Soo xoolee Israël ci loolu la nekk. Maam daal mel ni daal ay gaay yoo xam ne boroomi doole lañ, dañoo yor seen benn rakk wala seen benn doom, dem yóbbu ko ci biir yeneen i xale wala ci biir yeneen i mag. Léegi xale bañ fa teg mu nekk xale bu yaradi, ku ñàkk yar, ku ko neex mu dóor, ku yor sa fowukaay wala nga yor sa alal, su ko neexee mu xëcc taf ci boppam, su ko neexee nga xool ko mu xool la mu jël xeer sànni la. Soo xoolee da ngay gis ne gars yi ci loolu lañ nekk, gars yi foofu lañ nekk. En réalité yow soo xoolee ni Israël di doxee, xam nga maa ngi koy wax keroog ci maanaam ci émission bi ñu doon def bërki démb, Israël avec le Sinaï, Israël avec le Sud Liban, Israël avec le plateau du Golan, Israël avec la Palestine. Kon Israël kan la bàyyi? Ça veut dire que moom ñi ko wër ñëpp mu ngi def ay manooreem, mu ngi def ay jikkoom.
Mais Cheikh bi, est-ce que nekkul ne maanaam njiit yi ñi nekk ci njiit yi kese ñoom ñooy def loolu, mais est-ce que peuple bi ñoom ànd nañ ci loolu noonu?
Non, xam nga am na loo xam ne nag da nga koy xam. Ça veut dire que su fekkee yow di ngay suivre Israël, Israël ci seen biir maam les juifs, macha Allah, xam nga les juifs ni si Guèye maa ngi lay nuyu, muslim aussi maa ngi lay nuyu lu bëree bëri.
Muslim maa ngi ziar nix, jaajëf.
Xam nga soo xoolee par exemple maanaam soo demee ci juif yi, dafa am ñaari parti. Bon, sa ñaari parti dafa am ñoo xam ne ñoom dañuy wax ne ay juif lañu, nga xam ne ñoom leur religion c'est le judaïsme, ñoom ci loolu la ñuy dund. Am ñoo xam ne dañuy wax ne Ay juifs convertis lañ depuis bu yàgg, comme li ñuy wax les Khazars, am ñuy wax ay Ashkénazes, nga xam ne ñu ngi bàyyi ko daanaka Europe, ci Europe de l'Est, même ba ci Benjamin Netanyahu bi nga xam ne mooy seen premier ministre bi. Moom soo toppee soo moom cosaanam yaakaar naa Biélorussie la. Ki nga xam ne moo nekk actuel président Argentine, yaakaar naa Javier Milei, yaakaar naa Javier Milei la tudd, yaakaar naa mooy waaju def karaw gi mel ni ab rocker noonu. Maanaam kooku cousin wu Benjamin Netanyahu la. Ñoom ñu ngi sant Milekovski lañ sant. Ñoom ñu dem fay changer maanaam seen sant bi foofu ci comme Amérique du Sud. Benjamin Netanyahu aussi, ñoom dañoo am seeni sant yi nga xam mooy sant cosaan yi ñu amoon bi ñu nekkee Europe de l'Est. Mais sant yooyu su ñu ñëwee fii, maanaam sant yooyu su ñu ñëwee comme Israël, maanaam dañuy judaïser seen tur yi ak seen sant yi. Souvent seen tur yi sax dinay am connotation maanaam hébraïque, du ma sa judaïser, mais connotation hébraïque. Sant bi aussi suñ ñëwee dañuy fexe tamit wutal ko tamit, wala sax ñu changer ko, def ko loo xam ne day nekk lu hébraïque. Loolu ñoom soo demee loolu la ñuy def quoi. Waaw, donc da ngay gis ne seen affaire yooyu, loolu ku ci def ay gëstu di nga ko gis sax, di nga ko gis, di nga gis ñu baree baree bari, maanaam sant yi nga xam ne moom lañ amoon ci cosaan ak dëkk yi nga xam ne moom lañ dëkkoon ci Europe de l'Est. Parce que xam nga, comme lii ñuy wax ni Israël maanaam nekk benn, maanaam benn territoire, macha Allah, Yande madame Ndaw maa ngi lay nuyu, Ins maa ngi lay nuyu aussi, benn territoire boo xam dañ ko jël jagleel ko les juifs. Loolu Union soviétique ñoom ñoo ko njëkk a def. Loolu la xëy na ñu bari sax peut-être, maanaam peut-être xamuñ loolu. Am na benn territoire.
Defee ah Bal dëkk bi ma nekk nii fi lañ ko defee. Mu ne pourtant dëkk bi ma nekk nii fi lañ defee réunion bi, hôtel Trois Rois.
Waaw, boobu mooy cosaan li quoi.
Basel.
C'est ça, c'est ça, Basel. Loolu mooy boobu xam nga foofu sax moo doon base ba daanaka. Mais en réalité soo demee ci Union soviétique, dañoo amoon benn territoire bi ñu tuddee woon Birobidjan. Ñu bari xamuñ ko nag. Birobidjan noonu la tudd, Birobidjan, Biro, foofu la commencé, Biro. Su ngeen demee def recherche bi, di ngeen gis ne Birobidjan moom la Union soviétique, maanaam territoire la boo xam ne dañ ko jagleloon les juifs, parce que foofu tamit dafa am judaïsme aussi. Noonu la amee tamit islam comme Union soviétique, yooyu yëpp dafa nekkoon. Léegi nag
Dama dégg ñu ne ñoom terre bi ñu leen njëkkoon jagleel Afrique la nekkoon quoi. Terre bi.
Ouais, c'est vrai, c'est vrai. Yaakaar naa côté Ouganda lañ wax.
Côté Ouganda, exactement.
C'est ça, côté Ouganda la.
Léegi loolu kii boobu yàqu, xaw ma dafa yàqu, xaw ma ñoom ñoo ko bëggul.
Non, maanaam loolu xam nga loolu anglais yi ñoo ko bëggoon def. Xam nga en réalité affaire bi maanaam ci maanaam ku xam am na benn traité bi ñuy tudd bu tudd Sykes et Picot. Sykes ñoo ngi koy bindee Sykes et Picot. Maanaam su ngeen demee def recherche ci loolu, Sykes et Picot, di ngeen xam affaire bi naka la demee. Xam nga ñu bari da ngay dégg ñuy wax naan dëkk jullit yi la tax lu tax duñ ci wax nangam nangam xeet boobu, alors que en réalité maanaam juif yi dañuy wax ne ca booba am na suuf yoo xam ne dañ koo jëndoon. Mais aussi ku xam da ngay xam ne maanaam anglais yi bi ñu bëggee implanter maanaam comme les juifs foofu, maanaam dëkk yi leen wër, moo xam mi Arabie Saoudite, moo xam mi dëkk yi leen wër noonu yépp, anglais yi waxoon nañ ci ak ñoom, bindoon nañ ci yoo xam ne di wane seen aval. Man maa ngi ci yor benn genre comme boo xam ne dañ koy jiiñ, ah dañuy.
Allo gars, yéen a ngi may dégg? Ah gars yi suuf.
Gisewul de.
Loolu la ci
Noonu quoi, da ngaa ragal rek.
Lu mu doon wax?
Non, ñoom dañu jàpp ni dafa am benn, maanaam képp ku jàpp ni am na nit ñu am capacité, même les Américains, ils n'ont pas cette capacité, maanaam pour nit ñi fi ñu nekk lépp ñu leen di surveiller, loolu amuñu ko. Suñu amoon loolu, bon, li leen Iran di def nii,
Ah, mais il faut faire attention aussi, ah.
Traumatisme la quoi.
Non, mais des fois
Wax dëgg Yàlla, bëggoon naa balaa ñuy def guerre ñu génnee, maanaam ñu avertir nit ñi, ñi ñëpp génn, ku nekk dem voyage, dem fenn.
Non, mais fooy dem, yow léegi kan moo lay ubbil dëkkam? Kii xorom xorom, adduna bi tëddeewul noonu. Ça veut dire que macha Allah, Amala Doucouré.
Mais ah, Sénégal mi ngi fi, réew teraanga la, gars yi nañ dem.
Yow gaa yaa ngi kaas fii Guinéen yi, maanaam frontière. Waa Facebook, waa YouTube, ñu ngi baalu ak fii courant moo coupé woon, ak waa TikTok bi aussi courant moo coupé woon, xam naa moo taxoon live bi nag. Ñu ngi baalu ak ñëpp ci loolu, macha Allah. Non, xam nga problème bi, maanaam lépp laa damay wax ne frontière bi mu amee rek, maanaam ci maanaam libre circulation boobu la mënta nekk. Xam nga ñoo xam ne dañuy wax naan suuf si ñëpp ko moom nangam, mais suuf si ñëpp ko moom dans les faits, non ma non, du wax dans les faits, maanaam da nga naan suuf si ñëpp ko moom ci benn côté, mais dans les faits, est-ce que noonu la demee? Su fekkee ne yow pour nga bëgg a jug, soo bëggee jug dugg ci benn dëkk, faaw ñu laaj la këyit wala faaw ñu laaj la visa wala ndàngam, moo lay wan ne affaire yi yombeewul noonu, demeewul noonu maanaam.
Mais Cheikh bi, nit, maanaam nit nan lay def ba moom benn suuf?
Non, mais xam nga suuf en réalité loolu maanaam am na ñoo xam ne suuf dañ koy moom parce que seen maama ko goroon.
Exactement, waaw.
Maanaam suuf da nga koy moom parce que fii ñun ñoo fi dëkk.
Exactement, mais man tey jii comme su ma bëggoon dem moom benn suuf boo xam du ma ko jënd, damay ñëw moom suuf bi ni lii sama Pour samay sët sët après quoi.
Non, c'est possible. Maanaam sañ ci dëkk, comme nga dem ci benn barab bu kenn dëkkul, boo xam ne kenn amu fa, nekkul ay toolu jàmbur wala nangam, nga dem benn gor benn, te loolu sax presque yombatul. Su fekkee bu njëkk ba daan na mën a nekk, mais léegi avec les, comme li ñuy wax eaux et forêts, maanaam mayuñ loolu nit nga dem fu la neex gor dëkk, demeewul noonu. Maanaam soo ko bëggoon it da ngay dem wuti autorisation wala nangam. Ça veut dire que la amoon bu njëkk ba sax ci mag ñi, nga xam da ngay dem xool barab bu la neex nga gor ko ne fii désormais sama dëkk la, maanaam loolu amatul, loolu amatul. Maanaam affaire tamit bi gars yi li bi tubaab bi tamit ñëwee, su dee Afrique fii, maanaam biñ ñëwee séddoo ca foofa ñu nekkoon ca Berlin ya, non, Versailles, ah, traité yaa traité de Versailles la yaakaar naa, Versailles, ah, Versailles la je crois, Versailles ou Berlin. Maanaam ci lañ toog séddoo Afrique te ñëwuñ Afrique, rëdd seeni, maanaam rëdd seeni frontière ne fii mooy nangam, fii mooy nangam, ñii ñoo ko yilif, fii ñii ñoo ko yilif, fii, c'est ça, Berlin, fii ñii ñoo ko yilif, fii ñii ñoo ko yilif. Léegi ñu dem ba benn instant ñu ne dañuy joxe, maanaam dañuy joxe indépendance. Nit ñi nga xam ne nee nañ dañ leen a jox indépendance, fi ñu leen jox indépendance ñoom ñoo ko moom. Moo tax ngay mën a wax Sénégal, ñu ne la superficie du Sénégal, comme bu njëkk ba ñu daan wax naan ay 196 712, ñun bi ñu nekk xale loolu la ñu daan jàngal. Léegi dinaay dégg nit ñi di wax yeneen i chiffres, mais en réalité.
Mais loolu tamit doy na waar de, Cheikh bi.
Ah.
Mais loolu tamit doy na waar de, nga ñëw fekk nit ci suufam na jël ko moom ko ba pare, dem ba mu neex la nga ne ko léegi jox naa la indépendance, yaa moom, yaa moomaat suuf si.
Waaw, mais même non, même sax bul jàpp loolu de, même jox laa la c'est ça, kii mu ngi wax conférence de Versailles la. Xam nga conférence de Versailles nag tamit siiwul aussi, ah. Maanaam ça veut dire que même yaa moom suuf si dee ko dégg la, parce que ñun suñ dëkk yi bul jàpp ne dañoo am indépendance quoi. Maanaam dafa am lu ñuy wax le pacte colonial, loolu ñu bari xamuñ ko. Te damay wax ne Sénégal, même suñuy wax affaire indépendance, damay wax ne loolu y a un très grand problème, parce que ay, c'est ça, mën na nekk tamit Berlin, ah, Berlin wala Versailles, ñaar yooyu benn la ci quoi. C'est ça, Berlin wala Versailles, ñaar yooyu benn la ci quoi. Maanaam xam nga tubaab bi aussi, même biñ moomee dëkk yi, côté boobu, maanaam côté boobu, macha Allah, côté boobu anglais yi sax ñoo ci gën a Maanaam ñoo gën a pragmatique ci affaire décolonisation. Erno, maa ngi lay nuyu. Maanaam décolonisation, anglais yi seen décolonisation, soo xoolee presque moo gën a effective, wala sax moom moo gën a yolom, maanaam li nga xam ne moom la français yi def. Parce que français yi ñoom seen bopp, daanaka ñoom ay turu maanaam décolonisation lañ wax wala turu indépendance lañ joxe, mais demeewul noonu. Te Sénégal sax moom, wax dëgg Yàlla, moom benn problème bu mat sëkk dafa am, ndax damay leen wax ne leen da ngeen dem ngeen def ay recherche ci référendum bi nga xam ne defoon nañ ko fii Sénégal en 1958, mooy li ñuy wax ci affaire porteur de pancarte yi, li De Gaulle doon wax naan: «Vous voulez l'indépendance, alors prenez-la.» Léegi ñu ne dañuy def, ci lañ def, yaakaar naa septembre la woon, ah, septembre, c'est ça, septembre 58 je crois bien, Charles de Gaulle, waaw. Boobu tubaab bi dañoo ñëw def campagne. Ni mu amee woon ñu doon def campagne pour Sénégal moom boppam, noonu la tubaab bi doon defee campagne ngir Sénégal bañ a moom boppam. Tubaab bi dañoo ñëw fii yor seen xaalis, dem ci sëriñ ci financé leen. Sëriñ ci ñoom it wax gaay yi ne leen nañu woote wii. Wiiw boobu nga daan dégg ca cosaan, wiiw wiiw boobu foofu la jóge. Si ay dégg bu baax. Ñu ñëw fii dem ci sëriñ si, jox leen xaalis. Sëriñ ci wax ne seen taalibe it nañ woote wii, te sëriñ ci pouvoir bi ñu amit tubaab yi leen ko jox. Loolu tamit dafa mat a xam. Maanaam li ñuy wax këru diine, loolu tubaab yee ko taxawal. Li ñuy wax xalif général, loolu tubaab yee ko taxawal. Te lu bari loolu ñu bari ci nit ñi xamuñ ko. Dañuy jàpp ne ay mbiru diine la, ñii dañoo amoon nii, dañoo meloon nii, dañoo meloon naa.
Yooyu tubaab day ko taxaw.
Làmmiñ lañ mottalikoo laa la wax. Nee naa leen li fi nekk nii yëpp wax moo ko fi saxal, wax. Maam yaaw wi réyal ngandal moo ko fi saxal. Tubaab bi dem ci sëriñ si jox leen xaalis, sëriñ si wax ak nit ñi. Sénégal voté à 98 % resté ci Communauté française d'Afrique. 98 % laa la wax pour rester dans la Communauté française d'Afrique. Communauté française d'Afrique, xaalis bi ñu yor, CFA boobu ngeen di gis, ci cosaan loolu la woon. Ginnaaw gi dañ koo soppi, xaw a joué ci ay bon noonu. Waaye Communauté française d'Afrique mooy CFA. Su ñu waxee franc CFA, CFA boobu loolu lay signifier ci cosaan. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax?
Lu leer nga wax de.
Affaire yi noonu la demee. Man Sénégal, man su ñu wax indépendance, may leen li ngeen wax 1960, loolu scission la Sénégal def avec le Mali, li ñu doon wax le Soudan français. Parce que le Soudan français, comme Sénégal ak Mali ñoom ñoo àndoon ci jamono boobu, même seeni équipe nationale, maanaam da daan am ay Maliens, am ay Sénégalais, ñoo daan bokk équipe di football. Bi scission bi amee.
Même ci tirailleurs yi sax noonu la demee.
C'est ça. Xam nga su ñu waxee tirailleur sénégalais, du woon sénégalais rek, parce que boobu maa soo xoolee presque toutes les colonies françaises d'Afrique dañ daan am ay soldats ci biir loolu. Mais en réalité noonu la demee. Donc affaire suñ territoire yi, maanaam ci loolu la juddoo. Loolu ci tubaab bi la juddoo. Te souvent nit ñi dañuy nekk fii di wax esclavage, ah, esclavage métti woon na trop ak li ci amoon, mais la colonisation, fan yee fii ci daara ji damay wan xale yi maanaam affaire colonisation bi amoon Namibie avec les Allemands. Mais loolu c'est extraordinaire. Xam nga Allemands yi amoon nañ ay colonie fii Afrique. Après Deuxième Guerre mondiale ci la ko tubaab bi jël, ci la ko tubaab maa ci la ko ñeneen ñi nangu quoi, maanaam les alliés.
Waaw.
Même Cameroun sax, je pense.
Cameroun aussi. Cameroun ci la bokk.
Partie boo xam ne allemand lañ doon làkk quoi.
Allemand lañ doon làkk. Namibie moom ku gëstu seen histoire, c'est extraordinaire.
Même Namibie allemand la ñuy wax quoi.
Waaw kay, nga dem Congo avec Léopold II, avec Léopold II, moom jardin moom la ko defoon. Ça veut dire que maanaam Congo yëpp ab jardin moom la ko defoon. Maanaam moom Congo, moom ña ca biir Congo. Ay choses yoo xam ne maanaam c'est ça, propriété privée la woon ca moom. Dafa am loo xam ne yow soo ko yow, ah non, c'est ça, loolu la woon. Soo xoolee loolu la woon ça. Daanaka Afrique fii dañuy wax ne dëkk bi nga xam ne moo mucc ci loolu, dañuy wax ne Éthiopie la, moom moo mucc ci.
Waaw, ñoom ñoo kii italien yi quoi.
C'est ça, c'est ça, c'est ça, Éthiopie la woon. Donc da ngay gis ne y a beaucoup de choses yoo xam ne vraiment ku ko maam, c'est ça, di nga xam lu xew quoi. C'est ça, Léopoldville, macha Allah.
Man aussi am na lu ma jaaxal ne maanaam xam nga gars yi dañuy maanaam dañuy wax ne maanaam sëriñ yi dañ amoon problème ak tubaab yi. Tubaab yi de maanaam dañ leen daan digal lu ñu def ak yu demee noonu. Te dañ gis ne am na ay doomu sëriñ yu mag yoo xam ne ñoom dañ leen a bi guerre bi amee, dañ leen a envoyé ñu dem ci guerre bi.
Maanaam yow da nga mësul lire le livre de Paul Marty. Ñi fi nekkoon dañ doon tagg tubaab yi, tagg.
Waaw, loolu tamit loolu doon na war quoi. Nan ngay maanaam nan ngay amee problème ak nit ba pare jël sa doom jox ko mu dem guerre.
Non, fa am nga
mu dem guerre yi quoi. Man problème boobu moo ma jaaxal quoi.
Dama ne la yu ci ëpp yi ngay dégg ginnaaw gi ay nit a ko sos di wax ngir am nu ñu yëkkati ci seen ñenn ñi. Maanaam ñooñu ñoom ña ñuy tuddoo bañ fii ne demeewul woon noonu. Yow soo gëstoo histoire sax yow da ngay xam, mais tubaab yi soo leen déggalul, tubaab yi kan moo leen ni ñàkk a déggal ñu la fiy bàyyi. Li ngay dégg ñu naan diw tubaab musu koo jox ndigal. Man am na fu ma bokkoon, ka ko jiite woon maanaam da daan nekk ci barab bëgg fa bàyyi ko, day demander permission tubaab bi, tubaab bi di ko gàntal te du ko def. Su ko tubaab bi gàntalee du ko def, te du def dara te demandé wul permission. Te loolu ku dem ci archive yi da nga koy gisal sa bopp. Paul Marty, ku dem ci moom bind na ko. Livre Paul Marty boobu, ku ko soxla, am na benn numéro bu nekk ci chaîne bi, 70 471, non, 461 00 53. Maanaam bépp kii boo xam ne ñoo ngi koy tudd ci vidéo yi, wala comme su ñuy wax benn ni ñu koy wax benn œuvre, moo xam luñ bind livre wala xeet yooyu. Soo envoyé foofu message, maanaam dinañu la ko yónnee. Mooy livre Paul Marty boobu, comme l'islam, maanaam l'islam au Sénégal. Soo demee di nga ko gisal sa bopp. Waaw, Donc y a des choses yoo xam ne soo demee ci foofu da ngay gis ne suñ gars, c'est ça, 461 00 53. Jërëjëf Muslim, 461 70 461 00 53.
Parce que man juste mënuma comprendre nga nekk ak nit ennemi ba pare mu nekk en guerre, nga jox ko say doom ñu dem guerre yi. Man loolu.
Yemoo ci jox say doom, da nga doon joxe xaalis, effort de guerre ah.
Loolu moom mënuma ko comprendre quoi.
Dañ doon def effort de guerre aussi. Ça veut dire que yooyu ay nax la, mooy yi may wax rek, ay wax la yoo xam ne daf fi nekkoon avant ñu ko daan wax, mais dans les faits demeewul noonu. Man damay wax ne sax bëri na loo xam ne ci archive yi, su ko nit ñi maanaam demoon ba gis ko, dina ñàng. Ah, ça veut dire que da ngay gis ne bëri na loo xam ne ñoo ngi ko doon gëmloo nit ñi, mais en réalité demeewul noonu. Ah, maanaam mooy yi may wax rek, ah, ay naan diw danaan wax naan bañ tubaab doy na jaamu Yàlla, nangam nangam yooyu. Ah, est-ce que ñoom dañoo bañoon tubaab bi? Parce que non, mais yooyu yu ci bari ay kii la woon. Ah, même soo demee ci, am na ci ñu ñuy wax mag ñi fii koo xam ne maanaam téere yi mu daan bind, tubaab bi ñoo ko waxoon dañ ko koy éditer. Tubaab bi, soo demee ci Paul Marty, dañuy wax ne kooku am na téere bi ñu ko édité loon, bi ñu ko indilee, mais quand même dañoo wax ne kooku dafa kontaanoon, mel ni xale bu ndaw. Ah, noonu lañ koy waxee. Ça veut dire donc y a des choses yoo xam ne c'est extraordinaire. Moo tax livre yooyu souvent damay gis fii Sénégal yenn gars yi naan waaw Paul Marty, may leen yéen da ngeen a feebar wala may leen Paul Marty, livre am bi ñoo ngi ko édité en 1917. Biñ koy édité, presque ñi ngeen di tuddee ay sëriñ fii yëpp ñu ngi dund 1917. Te may leen Paul Marty, il était très bien placé pour xam li xew ci réew mi, parce que moom moo yoroon affaire religieuse. Donc les rapports yi nga xam ne moo daan jugee ci ñooñu yëpp, ci moom la daan ñëw.
Exactement.
Yëpp ci moom la daan ñëw. Donc y a des choses yoo xam ne maanaam nit ñi suñ koy wax, dañ ko daan wax ci jamono boo xam ne xëy na nit ñi amuñ woon accès ci yenn information yi, xëy na am na ci loo xam ne leerul woon ci ñoom, mais am na yoo xam ne soo demee ba xam ko, da ngay xam ne yooyu yëpp daanaka loolu maanaam ay affaire propagande la woon. Ah, ça veut dire que pour yëkkati ay nit, pour am fu ñu leen teg, pour nit ñi mën leen a jox bopp, ngir ñoom liñ leen war a jëriñoo ñu mën leen koo jëriñoo. Nga xam ne léegi dañ leen di def comme ay interlocuteurs entre ñoom et les indigènes. Daanaka loolu lañ leen jàppee woon, mais loolu ku dem ba comprendre ko di nga xam. Mais affaire yi ñoom nañ ko jàppee woon, ñoom nañ jàppee woon mbir yi ak mbir yi ni mu demee, wax dëgg Yàlla, c'est pas la même chose. Ah, en fait demeewul noonu quoi, réellement c'était pas comme ça. Léegi on continue ci affaire u Israël bi quoi. Ça veut dire que histoire moom, c'est ça, c'est ça. Ça veut dire que non, xam nga tubaab bi suñ la joxee médaille, médaille bi lan la? Ça veut dire que yow yaa ngi participer à leur cause, ñoom seen affaire.
Obéir nga quoi.
C'est ça, yow yaa ngi participer à leur cause. Ah, ça veut dire que yow da ngay xam exactement te même médaille yooyu sax, soo xamee cosaanu médaille yooyu, maam di nga maam di ngeen xam quoi, di ngeen xam, parce que y a beaucoup de choses yoo xam ne xëy na duñ ko mën a jàllale fii nii ci maanaam ci live bi, mais ku def ay recherche, maanaam ku def ay recherche yu baree baree bari, di nga ko mën a gisal sa bopp. Waaw, nekk lu compliqué quoi réellement. Waaw, nekk lu compliqué. Ku def ay recherche daal di nga mën a gis, di nga gis ne bëri na loo xam ne, macha Allah. Dada Binte Codé Mbacké, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa lay nuyu bu baax.
Soo defee ay recherche di nga ko mën a gisal sa bopp daal, macha Allah. Mais suñ dellu see, macha Allah, Cheikh CSB, maa ngi lay fay aussi. Adama Ba, Birima Ñaa, Kodou Samb, maa ngi leen di nuyu lu bëree bëri, macha Allah. Le Muslim 221, maa ngi leen di nuyu aussi, macha Allah. Waaye c'est ça, Samsidine Bari, c'est ça en quelque sorte.
Sama turandoo maa lay jaar.
Ah, macha Allah, Birima Ñang, waaw, moom mu ngi fële, moo nekk ci Facebook bi. Bab Style, maa ngi lay nuyu aussi. Abdoulaye Diop, nu mu tudd, Alkati As Jam, maa ngi lay nuyu. Moom tamit moom ma doon yónnee sax, moom it moom ma doon yónnee. Am na kenn ci ibaadu yi, wahabit yi, mu doon wax, yaakaar naa même maa ngi am sax, maa ngi def allusion ci ay waxam ci émission mercredi bi ñuy wax naan bu ñu fàtte ne Iran suñuy noon lañ. Macha Allah, Mohamed Camara Geek wala Zik, maa ngi leen di nuyu. Utile, maa ngi lay nuyu aussi. Maa ngi leen di wax ne leen Jaañ, maa ngi lay nuyu lu bare bari. Maanaam dama leen di wax ne leen maanaam dafa ma faaw ñu comprendre ne maanaam le sunnisme moom mooy l'héritage, mooy héritage wu Omeyyade yi.
Ça veut dire que les sunnites sont les héritiers des Omeyyades. Ñu xam kooku, ñu ñàkk koo xam, ñu nangu kooku, ñu ñàkk koo nangu. Léegi nag, ku la gën a enfoncé wu ci sunnisme moo la gën a mën a défendre Omeyyades yi ak leur héritage. Ku la gën a enfoncé wu ci sunnisme moo la gën a mën a défendre les Omeyyades et leur héritage qu'est le sunnisme. Te loolu, salafiste yi ñoom ñooy les grands gagnants, ñoom ñooy victimes yu mag yi. Maanaam ñoom, ce sont les, ni ñu koy waxee, les gardiens de l'héritage omeyyade. Soo xoolee li tax ñuy am problème ak waa tasawuf, di am problème gars yi nekk ci tarixa yi, loolu la, parce que ñoom dañ leen di woo ci religion originelle bi nga xam ne moom la Omeyyades yi mettre en place, mooy li nga xam ne moo mujj nekk le sunnisme, pour di leen woo ñu dellu ci seeni six livres canoniques yi, muy seen livre de référence, les livres de référence sunnites yi, pour ñoom ñëpp ñu bokk ca dellu. Te fekk na boobu gars yi nekk ci tarixa yi, muy suufi yi, fekk na ñoom it ñu am yeneen référence yu dolleeku ci référence yi nga xam ne moom la ñu amoon ci le sunnisme originel. Le sunnisme originel nag, ci la salafiste yi ñu ne ñuy waxee comme le salafiste, li wax le salafisme wahhabite, maanaam ñoom ci loolu la ñuy woote, maanaam dellu ci fondamentaux wu sunnisme yi, mooy li nga xam ne moom la fi Omeyyades di bàyyi, muy leur héritage. Te ñoom yëguñ loolu lu ci bari. C'est ça, les gardiens, wala boog c'est ça, les gardiens marchands du temple, c'est ça. Kon ñoom la, macha Allah. Non, loolu non, Ibnu Taymiya le sensible, le sensible Ibnu Taymiya yàggul. Maa dem leen ñoom ci seen téere yi, ñu lay wax ne ci jamonoy Muawiya ñoom, ndax ñoom ñoo instauré li ñuy wax la prière du vendredi. Ñoom les Omeyyades dañ doon wax ne nit su waree ñëw jiite, suy def xutba, day rëbb Ali ak waa kër yonent bi, ma Ali ak waa këram. Loolu ku dem ci yenn téere yi da nga koy gisal sa bopp. Xëy na loolu ñu bari ci nit ñi xamuñ ko, parce que lu ci baree baree bari diine presque dañ koo donn rek. Ñun dañoo ñëw rek ñu ne ñu mbir yi lii la, ñu ne loolu la. Mais Omeyyades yooyu ñoom ñoo ko instauré. Damay wax ne diine comme Sénégal fii, képp ku fi nekk, soo bëggee xam lu wér ak lu wérul ci diine, yow jëlal alxuraan teg. Lu am delluwaay ci alxuraan wér na, lu amul delluwaay ci alxuraan wérul. Soo ko defee lépp day mën a leer. Moo tax sunnisme dañ lay wax ne la ñoom, maanaam ñoom dañuy wax ne la religion de 60 à 80 % du alxuraan, parce que de 60 à 80 % yooyu mooy yiñ ci dolli, te luñ ci dolli daanaka yonent bi lañ koy askanale. Te loolu c'est l'œuvre des Omeyyades. Su ñuy wax ay imam Malik, may leen imam Malik bi muy juddu dafa fekk boobu sunnite yi, comme ñu wax les Omeyyades, ñu imposer leur version de l'islam bi nga xam ne mooy le sunnisme. Ñoom imam Malik ci loolu lañ juddu, donc ñoom mënuñoo xam leneen lu dul loolu. Damay wax ne sax loolu moo tax sax ñu am fitu di tëral ay àtte ci diine, su fekkee ñoom ñoo ko def. Loolu tamit daa mat a bàyyi xel. Su fekkee ne maanaam ñoom ñoo ko def, ndax des fois tamit ñu jaar la ay tur, ñoo maanaam des fois ñu jaay la ay tur. Non, ñoom ahlu bidaa, man damay wax ne seen tur wi rek bidaa la. Ahlu sunna wal jamaa, tur wi rek bidaa la ci diine. Maanaam jëmmi tur wi rek bidaa la. Te dangay dégg ñu naan waa tasawuf ñoom ñooy ahlu bidaa, te ñoom seen bopp bidaa ci ñoom la tàmbale. Ñoom ba ñuy dund ci bidaa boobu tasawuf amagul, juddoogul. Maanaam dëggi-dëggi bidaa loolu ci sunnisme la tàmbalee, ci omeyyade la tàmbalee. Dëggi-dëggi bidaa ci sunnisme la tàmbalee. Ñoom ba ñuy dund ci bidaa mooy loo xam ne dañ koo fent ci diine, fent. Ñoom bañ cee dund soufisme amagul. Mu nekk loo xam ne lu leer la. Fan yii dama dégg kooku kii yónnee na ma ko, muy wax bay wax Ismaïl as-Safawi. Maa ngi koy wax sax ci émission mercredi bi, ku ñuy wax Ismaïl Shah, mooy dynastie bi ñuy wax les Séfévides, moom lay wax noonu Ismaïl as-Safawi. Ismaïl as-Safawi moomu mooy ki ñuy wax Ismaïl Shah, bokkoon ci dynastie séfévide yox au 16e siècle, mooy dans les années 1500. Moom moo imposé woon le chiisme comme religion d'État foofu ci Perse. Te bi muy imposer le chiisme comme religion d'État foofu ci Perse, li doon jubluwaay bi lan la woon? Li doon jubluwaay, macha Allah, dëgg du ñaar, am na solo. C'est ça, Papis Oji, maa ngi lay nuyu aussi. Li doon jubluwaay bi moo doon pour échapper à l'autorité des Ottomans, pour échapper ci autorité ottoman yi nga xam ne seen buur yi ñoo nekkoon comme li ñuy wax amirul muminin, ngir wane ne moom léegi doxatul ci autorité boobu, mu def la Perse, maa mu def le chiisme religion d'État ci Perse, pour wane ne léegi li ngeen nekk ak li ma nekk du benn, kon man nekkatuma sous votre autorité. Loolu moo tax la Perse, maanaam ñu amoon comme religion d'État le chiisme. Léegi nag ki ma déggoon fan yi muy wax, dafa wax ne moom dafa wax ne maanaam kooku li mu rey ci waa ahlu sunna. Mais man damay wax ne man bi ma boobu as jam moo ma ko yónnee ki parti boobu, parce que benn parti laa ci dégg bi muy wax naan nañ bàyyi xel ne suñuy noonu lañ. Mais as jam li ma yónnee ci laa dégg moom, c'est ça, 1501 1572 reñam. As jam mi parti bi ma yónnee, c'est ça, mooy li ñuy wax dawla osmaniya, alquran rek, jërëjëf. Maanaam as jam li nga xam ne maanaam moom la ma yónnee, muy wax ne maanaam ñooñu li ñu rey ci, maanaam li ñu rey ci ay kii nu mu tuddati, li ñu rey ci waa ahlu sunna. Mais ma ne waaw, mais kii maanaam y a des choses yoo xam ne wax dëgg Yàlla, maanaam nit soo demee ba di ko wax, xanaa yow da ngay sóor ne ñu xamul dara ci histoire rek ñoo lay déglu, wala quel est le problème? Parce que yow soo ñëwee ni kii li mu rey ci waa ahlu sunna, alors que moom dafa am lu mu décréter ci empire am fa mu yilif ne désormais suñu empire lii mooy suñu religion, ku nekk ci biir kay soo bëggee doxee neneen, yow kay looy def? Da ngay défier son autorité, da ngay défier son autorité. Léegi soo défier autorité, dañuy jàppee comme hors la loi. Mais man waa ji bi muy wax, sama xel dafa dem ci lu ma ne waa, mais kii kan lay waxal ak ñan lay waxal? Mais ku xam les Omeyyades, damay wax ne Omeyyades yi li ñu instauré ci diine, état islamique bi mu fi nekkee nii bu yàggul, ci ay actes yoo xam ne Omeyyades yi ñoo ko instauré woon, mais ñoom ñu ngi ci doon rey ay nit. Su ñuy wax ku murtad, comme ku apostasié, ñu ne ku apostasié dañu koy rey, mais loolu ñan ñoo ko instauré ci diine? Loolu Omeyyades ñoo ko instauré ci diine. Dafa am benn nouvel ordre établi buñ tëral, am noo xam ne noonu lañ jàngalee islam mu wuuteeg la fi yonent bi bàyyi, am ñoo xam ne nanguwuñ. Léegi nag ku leen nangulul, ñu considérer la comme ku murtad, ñu considérer la comme ku apostasié, te soo apostasié dañ lay rey. Daggee maa ngi lay nuyu. Même li ñuy wax jullit àjjuma.
Subhanallah, lii garaaw na de, Cheikh bi, lii doy na waar de.
Ah, noonu la demee de. Maanaam loolu Omeyyades yi, loolu ci ñoom la commencé. Même soo déggee ñu naan ku toog ñetti àjjuma julli woo, parce que maanaam àjjuma boobu ñoo ngi ko inspiré woo ci juif yi li ñuy def Shabbat.
Ak ci chrétiens yi, li nga xam ne moom lañ instauré en 325 ci li ñuy wax le premier concile de Nicée, mooy le dimanche comme jour du Seigneur. Ñoom après ci loolu lañ inspiré woo tëral li ñuy wax salaatul jumaa ak xutba bañ ko defal, ndax xutba booba ci lañ doon jàllale seeni directive. Moo tax ngay dégg ñuy wax naan xutba bi ci bu njëkk ba, liñ doon wax naan xutba gi ci julli ji la bokk, looloo ko jur. Léegi nag nit ki soo toogee ñetti àjjuma demoo, dañ naan la génn nga ci diine. Ça veut dire que kon dañ lay considérer comme un dissident, koo xam ne yow déggu, yow doxoo ci seen ndigal. Soo déggee ñu naan la ku toog ñetti àjjuma julli woo, génn nga ci diine, du woon loolu de. Ñoom suñ la waxee génn nga ci diine, rey la moo ca toppoon, ndax dañ lay considérer comme que apostasie.
Exactement.
Ma ne leen les Omeyyades, yéen dem leen ngeen defal seen bopp seeni recherche. Ñoo ci loolu la ñuy ñëw, ci loolu la ñuy ñëw. Diallo Samir Mamadou, les Omeyyades ñoom seen bopp toj nañ kaaba gi, dañuy wax deux fois toj nañ kaaba gi ci benn siège boo xam ne dañ ko siégé woon Màkka, ndax boobu Hijaz dañ ko considéré woon comme benn autorité bu wuuteeg seen bos. Kuufa aussi la même chose. Nga xam ne comme ni ñuy wax chiites yi, mooy les partisans de Ali sax laay wax, boobu ñoom foofu lañ féete woon, Ali et ses partisans. Fii nii am ñoo xam ne ñi àndoon ak yonent bi lañ, ñoo xam ne fii lañ dëkkoon, ñoom ñu nekkoon Sham, ñu bëggoon a conquérir maanaam ñaari barab yooyu yëpp, te ginnaaw gi mujj nañ ko def, ndax loolu rébellion lañ ko considéré woon, mater ces rébellions, maanaam mater ces rébellions la. Biñ koy def Màkka, ay ñoo xam ne dañoo àndoon ak yonent bi, ñoom la ñu rey, toj kaaba gi pour des raisons politiques, toj kaaba gi seulement pour le pouvoir. Ginnaaw gi ci li ñuy wax alxarra, ñu dem, soo demee histoire laay wax nag, ñu rey ña dëkkoon Màkka, mais à Madina, Màkka Madina, ñu rey leen. Wala même seen xadis, seen chaîne de transmission yi, loolu dañ koy omettre. Ah, même ki ñuy wax ki Ahmed Khalifa Niass mës na ko fi wax ne ñoom xadis yooyu ñuy wax sax, ñan ñoo leen ko war a nettali? Ndax ña nga xam ne ñoo fekkee woon yonent bi ak seeni doom, Yazid Ibnu Muawiya yebla moom yebal na foofu ay nit ñu dem rey leen, ña fay góor ñu rey leen.
Ñu rey leen boole leen ak ñeneen.
Biñ leen reyee ba pare, jigéen ña fa nekkoon dañ leen a tëddee, violé.
Mu koy wax. Dégg naa.
Waaw, dañ leen a violé. Ñu ne ba ca at ma ca topp, lu mat junniy, ñu ne junniy nit, junniy góor juddu nañ fa, te yépp sont issus de cela. Te ñooñu par la suite moom la ñuy wax ay taabi'in, ay affaire yooyu ñuy wax noonu quoi.
Ñoo ñooy taabi'iin yi ak kii yi quoi, ak saxaabatul awalin.
Ça veut dire que ñoom dama wax ne ñoom seeni téere ñooy seeni propre ennemi.
Voilà, seen téere yi, waaw, wax nga dëgg de.
Ñoom seeni téere ñooy seeni propre ennemi.
Cheikh bi, xam nga lu ci gën a garaaw? Seen téere yi dañuy xasante seen biir.
Non, dañuy weddi wante même seen téere xadiis yi sax. C'est ça.
Dañuy xasante di weddi wante, looloo gën a garaaw quoi.
Xam nga muslim loolu lu ci xoromu. Ah waaw, c'est ça, du ñu donn. Foofu laa bëggoon a ñëw nag, Lamine. Dégg nga Lamine mu ne ko taabiin yi du ñu donn.
Waaw, dëgg la, non, dëgg la, lu leer, duñ doon ah.
Xam nga ñoom àtte yi ñu tëral ci li ñuy wax doom bu judduwul ci yoon, kon ñoom àtte boobu duñ koy defee. Donc y a beaucoup de problèmes, ah. Non, par la non Nekkul ne ça veut dire que xam nga ay nit suñ nekkee victime ci dara, souvent ñoom ñooy bind.
Dëgg la de, duñ doon de.
Seydina Musell bi, maa ngi lay nuyu, Idrissa aussi.
Xam nga yu bari, c'est ça, Yazid, Yazid avec un D, Idrissa. Mais en réalité loolu yow soo ko gisee ñu nettali la ko ci seen histoire, ñoom ñu bind ko ci seen, non, su ma waxee ñoom, ça veut dire que dans le livre, ah, ça veut dire que des gens qui se réclament sunnites, ñoom ñooy bind yu ni mel, ñoom ñoo bind loolu, ah, ci seen maam, ci seen histoire yi. Léegi nag ay nit suñu defee loolu ci histoire yonent bi, li mu fi bàyyi woon, ñu ñëw chambouler lépp, yàq lépp, dugal ci mbir yi lu ci bokkul, dem ci ay dëkk di leen forcer ne dañ leen dugal ci diine, tëral seeni àttey bopp. Ci biir loolu ñu toj kaaba gi, rey ñoo xam ne dañoo àndoon ak yonent bi di xeex ak a rayante ci seen biir. Ñu dem ba nit gëm loolu moom, dem ba yegg na sax histoire yooyu sa kenn waru cee wax. Fa wajabal imsa, wax ne fa wajabal imsaaku amma shajara baynahum, di wax ne dafa war sax nit ñi maanaam jàpp seen bopp ci li nga xam ne moo doxoon ñoom ci seen diggante, ngir rek bañ nit ñi sax lijjanti histoire yooyu ngir xam ko. Nit ñëw toog au 21e siècle, nekk ci sunnisme, di réclamer wu sax ci le sunnisme des anciens ou bien des origines, ñëw di mën a joxoñ ki ñuy wax benn buur bi ñuy wax comme Ismaïl as-Safawi, ki ñuy wax Ismaïl Shah ci dynastie séfévide bi. Mu ñëw léegi mën koo joxoñ di wax ci xeet yooyu, dem bay wax ne buñ ba maanaam buñ fàtte ne Iran suñuy noon lañ. Noonu ñan lañ? Maanaam noonu ñan lañ? Noonu Arabie Saoudite lañ wala noonu waa Banu Umayya lañ? Maam noonu ñan lañ? Ndax yow lañ doon sa noonu? Li may wax ne le sunnisme ak le chiisme dañoo doon xuloo buñ fekkeewul, dañoo doon xuloo bu ñu fekkeewul, maanaam xuloo bu amoon bu yàgg ci ay nit boo xam ne njëlbeen gi c'était purement politique. Ñu dem ba xuloo boobu mujj tàbbi ci mbiru diine ci bu yàgg. Yéen ñu jàngal leen benn idéologie bi, jàngal leen benn gëm-gëmu benn parti bi, ngeen jàng loolu, gëm ko, di ci dund, di ko jàngale. Am ñoo xam ne beneen parti bi ci foofa lañ juddoo, loolu lañ leen jàngal, loolu lañ gëm, loolu lañ jàng, loolu la ñuy jàngale ñoom it. Yéen ngeen jàppee ñii ay noon, ñey jàppee leen yéen ay noonu. Ndax nooneel googu Yàlla képp ko jur? Ndax nooneel googu yonent bi képp ko jur? Ndax nooneel boobu Alxuraan moo ko jur? Yii yépp, trois questions yi yépp, réponse yi déedéet la. Nooneel bi Alxuraan juru ko, nooneel bi yonent bi juru ko, nooneel bi Yàlla juru ko. Noonoo bi ci politique la woon, par la suite mu dem ba tàbbi ci mbiru diine. Donc à l'origine noonoo bi mbiru pouvoir la woon, mbiru intérêt la woon, mais ça n'a rien à voir avec la religion, rawatina nag avec l'islam. Jërëjëf Erno, rien à voir. Léegi nag ay nit dëkkee fii, parce que damay joxe exemple ne keroog maa ngi koy wax fii xale yi sax ci week-end bi passé fii ci daara ji, ma leen expliquer détail boobu. May leen par exemple, maanaam nit soo ñëwee imposer benn pas-pas comme Ismaïl as-Safawi, mooy Ismaïl Shah, noonu mu ñëwee imposer le chiisme comme religion d'État. Ma ne leen léegi ñi nga xam ne dañoo judd ci loolu après, ñoom lan la ñuy xam? Ñu ne ma xanaa liñ fi fekk. May leen presque ñun ñëpp nag liñ nekk noonu lañ ci nekkee. May leen soo ñëwee Sénégal, lu ci bari nit ki day nekk murit parce que ay baayam ak i maamam murit lañ woon. Nit ki nekk tijaan parce que baayam ak maamam tijaan lañ woon. Nit ki nekk sunnite parce que baayam ak maamam sunnite lañ woon.
Nit ki nekk chiite parce que baayam maamam ay chiite lañu woon. Lu ci bari noonu lay demee. Nga xam ne dañ ci yooyu yëpp dañ ciy nekk par pure tradition. Lii laa fi fekk, ci lii laay nekk. Léegi nag nit ñi duñu def, macha Allah, véridique baa ngi lay fay. Maanaam léegi nit ñi nag suñu deful seeni propre recherche, fi ñu taxaw la ñuy taxaw, duñu dolleeku, duñu yokk, te ba pare fa ñu taxaw noonu fa la ñuy taxaw di wut ku ñuy joxoon. Waaye nag moo tax def sa gëstuy bopp, ndax damay leen wax ne souvent da ngeen di dégg comme nit ñi di wax comme laa ilaha illallah. May leen laa ilaha illallah, balaa ngaa saxal Yàlla da ngay dàq leneen lu mën a doon. May leen nit même yow balaa ngaa gëm dara dangaa war a gëstu mbir ba mu leer la. Moo tax Yàlla sax li muy wax ci Alquran, surat 17 verset 36: wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Yàlla di wax ne maanaam bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam, bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam. Ndax mu ne ak dégg ak gis akum xel, mu ne lii lu ñuy laaj la. Donc nit ki même yow soo juddoo am loo fekk ci sa société, balaa ngaa topp loolu da ngay dem nga gëstu ji. Te gëstu bi bul gëstu yow li nga fi fekk rek, déedéet, demal gëstu lépp. Macha Allah, an nafyu xablal isbaat mu ngi noonu, maanaam dàq balaa ngaa saxal. Laa ilaha illallah noonu la demee, amul benn yàlla bu dul Yàlla. Kii wax ne amul benn yàlla bu dul Yàlla, ndax dafa gëstu lépp loo xam ne dañ koy tuddee yàlla, wala amul balaa nga amul benn yàlla bu dul yàlla ji Allah. Balaa ngay wax ne amul benn yàlla bu dul yàlla ji, mooy amul beneen divinité bu dul Allah, muy le Dieu, le Dieu nga xam dafa am article défini. Amul benn yàlla bu dul le Dieu. Ndax dangaa gëstu toutes les autres divinités ba dem ba xam ne ndekete ñii ay imposteur lañ, waaye ndekete ñii nit ñi ñoo ko saxalal seen bopp di am luñ koy jiiñ ba saxal kenn ki nga xam ne moom moo def lépp. Su fekkoon ni nit ñi dañuy def loola, même ñun wax yi ñuy wax di fàttali nit ñi njàngaleem Yàlla. Tey xorom maa ngi dégg tey nga am ñooy waxal di leen wax ne Cheikh Mbacke deful lu dul di fàttali nit ñi li nga xam ne moom la Yàlla wax te joxoon ko yonent bi. Maa ngi dégg tey benn vidéo sànq rek ci ginnaaw nga koy wax.
Exactement, maa leen ko doon wax sànq.
C'est ça. Ça veut dire que yow da ngay ñëw di leen fàttali li Yàlla wax. Soo ñëwee di leen fàttali li Yàlla wax, waxoo leen man maa wax, da nga ne Yàlla moo wax. Léegi ñoom jàngaloon nañ leen leneen, nañ jël liñ leen jàngaloon teg, jël li Yàlla wax teg, ndax ñun loolu lañ def. Lañ ñu jàngaloon démb la ñu indi teg ko, indi li Yàlla wax teg ko, xool ñaar yi lu ci sax. Ndax su dee gëm nañ ne diine Yàllaa ko moom, te damay wax ne man boog personnellement man sama gëstu yemul foofu, parce que jàll na ci li ñuy tuddee ay religion yu bari yu ñuy wax ci àdduna bi ci zone yu wuute. Bi ma demee ba Yàlla dogal ma commencé di bàyyi xel alxuraan, dem ba gis ne Yàlla dafa tere lépp luy xaaj, damaa dem di gëstu loolu, yooyu xeet yooyu fan la cosaanoo. Ça veut dire que du mbir yoo xam ne sax maanaam dañoo tëb nii rek ñëw di wax li wala nangam, parce que ci gëstu yooyu lu bari nii yi ñuy tudd, moo xam affaire premier concile de Nicée, ay moo xam ci wàllu judaïsme, parce que xëy na am na ci yoo xam ne sax mosuñ ci dugg, ak yeneen xeetu maa gëm-gëm presque yu nekk ci àdduna bi, moo xam en Asie lu mel ni le shintoïsme wala lu mel ni le bouddhisme, maanaam bari na ay xeetu gëm-gëm, wala lu mel ni le mazdéisme comme li ñuy wax le zoroastrisme, li ñuy wax le mandéisme comme li ñuy wax as-sabiatul mindaiya. Yooyu yëpp dina bari loo xam ne ak li ñuy wax le manichéisme, comme li ñuy wax mani yu ma comme li ñuy wax mani yu baree baree bari. Su boobaa di ngeen bari na yoo xam ne yu am la ku ko gëstu di nga mën a gisal sa bopp. Mais nit ki balaa ngaa dem bay saxal dara, Rawatina nga taxaw di ci wax benn waxin wi, rawatina nit ñi jàppee la boroom xam-xam, nga ciy wax ñëw ci benn guerre, guerre qui est purement, maanaam loo xam ne non, guerre boo xam ne ça n'a rien à voir avec la religion. Israël waxul ne day attaquer le chiisme, Iran waxul ne dañuy riposter contre le judaïsme. Maanaam Israël waxuñ ne dañuy attaquer le chiisme, Iran waxuñ ne dañuy riposter contre le judaïsme. Donc ça n'a rien à voir avec la religion. Ay pays la yu am seeni frontières, am seeni politique yoo xam ne moom la ñuy doxal, la ñuy def. Ku xam Israël lan moo mës a nekk problème am, te loolu sax du Israël rek, loolu l'Occident ngay wax, parce que bu leen fàtte ne maanaam Israël benn impunité bi li ko waral lu ci bari mooy réeroowul ak ña ca kaw, mooy comme li ñuy wax maanaam comme les États-Unis wala comme les Européens, moo xam mi les Anglais, les Français et tout, réeroo wuñ. Ku xam réeroo wuñ, te it ñoom ñoo koy dooleel aussi. Ku xam, waaw, xam nga comme li ñuy wax les ma frontière de 1957 ans, je crois, maanaam non, xam nga non, mënul définir ay frontières ak ñàkk définir am frontière. Maanaam c'est ça l'OTAN, c'est ça comme l'OTAN, maanaam ñàkk définir am ay frontières. Mais loolu kan la neex? Ban dëkk nga gis mu neex ko mu xëy rek ne damay yokk samay frontière? Ban dëkk nga gis mu def ko? Ma yéen a ngi gis États-Unis waaju xoromo ji, maam soo xoolee États-Unis, Trump bi mu ñëwee wax ne da ngay xam ne da doon kii rek quoi, da doon ni ñu koy waxee, maanaam day kii quoi, ma baat tubaab bi laa fàtte.
Da doon nappaate quoi.
Da doon provoqué, ça veut dire que da doon provoqué les Canadiens. Mu ne Canada la bëgg a boole, c'est ça, bluff la. Canada léegi mu ne Canada la bëgg a boole ci États-Unis. Dem ba mu yàgg nga dégg mu ne maanaam mu ne Green kii Groenland la ca bëgg a boole, comme ñoom fi ñuy wax Greenland. Mais ah non, yooyu la xam nga moom en réalité moom lu ko neex lay wax quoi. Ça veut dire que mais yooyu yëpp Moom li gars yi di wax day neexal game bi rek, comme moom ñëw na faaw mu indi ay couleur am.
Trump kay.
Non, loolu sax di intimidation, moo gën a xam ne loolu yooyu ay dóor la quoi. Ça veut dire que day provoquer rek. Man Trump moom daf ma neex quoi. Ça veut dire que bon, mais fan la mujj avec l'augmentation des taxes? Ba def na comme maanaam def na l'augmentation des taxes avec la Chine, def na ko avec l'Europe, mais fan la mujj moom?
Mujjul fenn.
C'est ça, xam na ne ça veut dire que moom xam na ne yooyu mënul sax, xam na ne yooyu mënul sax.
Exactement.
Man moo tax bu neex ma quoi. Ça veut dire que day neexal affaire yi quoi, moom day ñëw xumbal.
Day xumbal quoi.
Maa ngi yor benn vidéo bu mu defoon 2020 ba léegi, maa ngi yor vidéo bi ci corona bi muy soo commencé, muy wax ne mu ne léegi mu wax China virus, mu ne léegi mu ne corona am yo comme gars yi coronavirus, moom mu ne China virus.
China virus, waaw, loolu gisoon naa ko.
Vidéo ba léegi maa ngi ko yor. Léegi mu ne China virus ne, mais gars yi ne ko yow journaliste ne ko lan moo tax ngay wax China virus? Mu ne ko parce que virus bi foofu la jóge. Mais soo xoolee ni mu koy waxee, vidéo doo ko seetaanoon boobu mu neex ma, ma téléchargé ko. Mais en réalité nit la koo xam ne man loolu daf man neex. Sénégal fii am na koo xam ne wàcc na liggéey léegi, ki ñuy wax Cheikh Béthio Thioune, noonu la meloon ci man. Ça veut dire que Cheikh Béthio siy wax, fu ma gis vidéo am dama koy seetaan. Ça veut dire que ñoom ñuy communiquer daf ma neex. Ay nit lañ ñoo xam ne dañoo am seen système de communication. Léegi nag yow man ni ñuy def noonu daf ma neex quoi. Way ñoo xam faale wuñ dara liñ bëgg.
A wax la ñuy wax, pare dem seen yoon.
Cheikh bi de moom ba baat bi rek daa xoromu, baat bi.
Yow seetaan nga ba léegi, maa ngi yor vidéo bi. Mais en réalité noonu la demee. Israël maanaam même suy wax guerre, ah, ça veut dire que yi muy def, xam nga, imaginer yow ngeen tëral, macha Allah, jërëjëf Waraxa Ibn Nawfal. Maanaam imaginer yow ngeen tëral benn règle: ab Palestinien foofu ci Jérusalem wala fu mën a doon, su génnee këram, juif yi dañuy ñëw dajji kër ga dëkk, yow perte nga. Maanaam loolu fan la am ci àdduna bi? Fan? Ku gëstu li ñuy wax la Nakba, mën ngeen ko gëstu ci entre Israël ak Palestine, la Nakba.
Moo jaaxal, mais cheikh bi, ñoom dañuy wax, ñoom juif yi, ñoom dañuy wax ne ñoom maanaam dëkk bu ñu ñëw rek, ñoom am nañ droit. Xaw ma nee nañ Tawraat peut-être moo leen ko wax, xaw ma lan la, nee nañ am nañ droit génnee ñu fa nekk, ñoom moom dëkk boobu.
Non, pas dëkk bu ñu dem, non, ça veut dire que ñoom dañuy wax ne maanaam Israël ñoom ñoo moom foofu de droit. Ñoom dañuy wax ne foofu ñoom ñoo ko moom. Te xam nga li ci gën a doy waar, li ci gën a doy waar mooy ñu bari, xam nga, dañuy faral di dégg tubaab bi di wax antisémitisme. C'est ça, Talmud, ah, ça qui sec. Da ngeen faral dégg li ñuy wax antisémitisme. Soo demee France, maa ngi koy wax, am na kii nu mu tuddati, mooy humoriste français boobu, moom it macha Allah ko aylo aussi, mooy ki ñuy wax Dieudonné, xam nga Dieudonné Mbala Mbala, dina bëri ñu ko xam. Dieudonné Mbala Mbala mooy Dieudonné boobu. Mais Dieudonné boobu, lan la tubaab yi, lan la français yi yàqee maanaam carrière am normal? Liñ ko yàqee, maanaam def benn, c'est ça, foofu laa bëgg a ñëw, Moustapha, quoi. Maanaam lan lañ ko yàqee? Liñ ko yàqee mooy ñu ne dafa def benn genre parodie ci affaire juif yi, ci benn histoire, ah, non, ci benn émission. Mais presque noonu lañ yàqee, c'est ça, quenelle, ay quenelle de 60, ay quenelle de 100, yooyu lay wax quoi. Moom maanaam presque noonu lañ yàqee moom, noonu la ñuy yàqee maanaam comme li ñuy wax carrière am. Alors que su ñuy wax li ñuy wax le sémitisme, maanaam le sémitisme, pour nga mën a considérer nit ki ne ko nit ki am lu mu doxeek nit, nga ne kii lu tax mu doxee kii lii, loolu antisémitisme la, parce que kii antisémite la, mooy buggul les sémites. Ma ne leen déjà le concept, ñi nga xam ne ñoo koy defal étiquette ay nit di wax ne ñii ay antisémites lañ, mais ñooñu en réalité ils ne sont même pas sémites, parce que les sémites mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ci gox boobu à l'origine. Ça veut dire que même ba ci les Arabes, les Arabes sont des sémites. La langue arabe dafa bokk ci li ñuy wax les langues sémitiques. La langue arabe, l'hébreu, le syriaque, l'araméen, ba ci li ñuy wax amharique, te waa Éthiopie am ñu ko ciy wax. Làkk yooyu gënoon na yàgg, gënoon na yaatu. Li ñuy wax tamit akkadien, yooyu yëpp làkk yooyu ce sont des maanaam ce sont des langues sémites. Làkk yooyu même soo ci demee, des fois damay gis ci internet bi ay nit ñoo xam ne dañuy wax naan alxuraan maanaam du arabe rek, ñoo xam ne dañu leen tuddee sax ay boroomi xam-xam rek, ah, di wax naan terme bi maanaam terme syriaque la, terme bi terme hébreu la, terme bi terme araméen la. Ma ne mais quand même c'est grave ci ni ñuy tuddee ay boroomi xam-xam. Yow su la leeree ne ces langues-là sont de la même famille, ce sont des langues sémites wala boog des langues sémitiques, nga xam ne kon ñoo bokk benn cosaan. Yow nga dem ci langue boobu di fekk ay similitude ci beneen langue, nga ne kon ces mots là maanaam ci langue bee la ñuy jóge.
Alors que ces langues-là sont de la même famille. Léegi nag, ñi nga xam ne ñoo dëkk Palestine ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ba mën nga wax ba Syrie, ba sax Liban ci yenn côté yi, ñëw ba ci maanaam comme fi ñuy wax Irak, ñëw lu mel ni ay Arabie Saoudite, Jordanie, ku xam Jordanie sax lu ko jur, yooyu itam dinañ ci ñëw pour xam maanaam position wu Jordanie ci xeex bii, dem ba sax dañuy participer à la défense d'Israël. Ma ku xam lan moo jur.
Ah oui.
Ah oui. Non mais quand même loolu c'est loolu, maanaam loolu xëy na ku xamul maanaam l'origine, maanaam ku xamul lii l'origine maanaam du royaume de Jordanie, xëy na mooy un problème, parce que royaume de Jordanie, seen ñi nga xam ne ñoo ko jiite, seen cosaan Irak la. Ça veut dire que ils sont de la même famille. Ñoom, ils sont de la même famille que roi yi nga xam ne, xam nga Irak roi moo fa amoon. Loolu moo fa amoon. Ñoom seen loolu, seen royaume yi sax, loolu bi mu jeexee, est-ce que mat na 100 ans wala su ko matee peut-être presque ci lay yem quoi. Fekkee bi mu jeexee léegi, maanaam ñoom seen bopp ci famille boobu lañ bokk. Dañuy wax ne nag ñoom ci yonent bi lañ, ñoom comme Hussein de Jordanie mooy papa yi Abdallah II bi, le roi Hussein de Jordanie, moom ci jamono Yasser Arafat, moom jamono boobu mu ngi fi woon. Hussein de Jordanie boobu, moom da doon wax ci jamono bi muy dund, nee na ay 40 yonent bi mooy 42e maamam. Yaakaar naa loolu la doon wax, 42e maamam Hussein de Jordanie bi muy dund, moom loolu lañ doon wax. C'est ça, ñoom loolu lañ dañuy wax ne kon ñoom ci famille yonent bi lañ bokk, c'est ça.
Mais Ahmed Khalifa Niass waxul ne rey na ñëpp. Moom Moom xanaa daa rëcc.
Rey nañ. Ah non. Ah, mais xam nga, ça veut dire que bu njëkk ba mën nga xonq, ah ju man mën nga xonq ñëw fii ne man shérif la. Ñoom seen dëkk yi, ñoom seen bopp dëkk yañ dëkk sax duñ fa woote woo shérif. Loolu ay dóor la yooyu. Non, yooyu ay kii la rek yooyu, maanaam yooyu nit ñu ñuul ñi nga xam ne bu njëkk ba lu weex xëy na da leen a émerveillé woon, nit ñi ñëw fii nii. Man am na ay histoire yoo xam ne xam nañ ko. Ah, ça veut dire que nit koo xam ne day jugee dëkkam ñëw fii, weex di wër lu xew, mu dem fa, ñu naan shérif la, ñu dem ba jox ko fa martabaay shérif.
Ay dara quoi, buñ la joxe ay dara rek jeex na.
Yooyu ay dóor la quoi. Même soo ñëwee fii Sénégal, y a des nit ñu fi nekk ñoo xam ne dañ leen considéré comme des shérifs, mais ay dóor la. Ah, ça veut dire que fonds de commerce la quoi, parce que nit ñi xamuñ. Mais ñoom seen dëkk yi ñu dëkk, ñoom nañ dem wax ko fa, nañ dem wax ko fa. Yooyu ay
Waaw, ñooñu amuñ caaxaan, dañuy rey de.
Soo demee par exemple Irak, waaw, soo demee comme fi ñuy wax Bagdad, ah, comme ku mel ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, gars yi li ñuy wax, ça veut dire que comme ni nga xam ne noonu la bokkee ak yonent bi, comme yooyu ñuy wax. Mais soo demee foofu seen dëkk yi, ñi fa dem xam nañ ne ni nit ñi di dundee fii Sénégal yenn mbir yi, dundee wuñ noonu mbir yooyu doon dundee wuñ ko noonu. Waaw, ça veut dire que soo xoolee par exemple, maanaam comme iranien benn côté, mooy comme ni ñuy wax comme les chiites benn côté, comme ñoom foofu Kuufa, comme Ali, Yàlla dogal na moom foofu la nekkoon, moom ak ay moom foofu la nekkoon, moom ak ay njabootam ak ay nitam. Moo tax ñoom xëy na ñoom seen côté boobu peut-être am na loo xam ne dinañ ko mën. Te man damay wax ne sax yooyu maanaam lu mat a bàyyi xel la. Ça veut dire que ba fi mu toll nii, ñun ñii nii nekk fii nii, mën nga fi nekk tey jii ñuul kuuk nii ñu mel nii ñuul kuuk, te sa dixième maam ci ginnaaw ab naar bu xonq cur la woon. Yooyu ay nax la, yooyu leer laa wax. Maanaam loo xam ne matul sax maanaam cinq générations, nit mën nga am maam bu xonq cur, yow nga toog tey ñuul kukk.
Waaw, lu leer loolu kay dafa leer.
Loolu ku xamul rek xam ay jamono maa ngi fi doon wax yenn gars yi wax affaire comme kémitisme, loolu laa leen waxoon, maa leen yéen. Ça veut dire qu'il faut nit nga comprendre benn mbir. Man mën naa ñuul nii ma ñuule, am sama doom mu am boroom kër boo xam ne ku weex la, Mu am borom kër bu weex, ñu am sa doom mu nekk métis. Métis boobu soo amee soxna boo xam ne ku weex la, ñu am sa doom, doom jooju sëyaat ak ku weex, seen doom weex taal lay def. May leen yii ñuy wax nii taxawul de.
Weex taal, weex taal la. Man de loolu laa gëm si yow. Weex taal lay def.
Du wér pe. Waaw kay, c'est ça. Par exemple yow mii sa njaboot, maanaam suñu amee soxna bu weex, amaat beneen doom bu sëyeg ku weex, naa la xamal de, c'est sëtaat weex taal lay def de. Ku Soo taxawee ak say rasta nii, ñu taxaw ñu naan la kii say sët la, dañ koo sàcc.
Dañuy weex taal. Tubaab bu xonq cur mën naa ñëw kay naan ma yaay sama maam, ma naan ko
ñu wax naan sama sët la, dañ naan la da ngaa sàcc xale bi. Lu leer laa la wax.
Waaw, lu leer de, dëgg la.
Donc am na ci yoo xam ne ay wax yu yàqu la. Ça veut dire que su ñuy wax li ñuy wax sémitisme, maanaam ñiy considérer nit ñi comme des, maanaam comme des antisémites, ñoom seen bopp duñu ay sémites, ñoom ay xasaar lañu. Li ñuy wax comme li ñuy wax la xasaar yi, ku xam ku gëstu histoire, foofu lañ dëkkee woon ci côté Europe de l'Est bi. Léegi ñooñu ñoom seen bopp, làkk bi ñu doon làkk du woon hébreu, làkk bi mu ngi tudd yiddish. Yiddish loolu tamit, wala yiddish, yiddish wala yiddish, kenn ku ci ne mën nga dem aussi gëstul ko sa bopp, yow yaa koy gisal sa bopp. Ñooñu ay ashkénaze lañ, li ñuy wax ashkénaze, li ñuy wax ma ashkénaze, ay ashkénaze lañ. Ñoom duñu ay sémite. Sémite yi fi mu toll nii, soo demee Palestine, ña fa dëkk ay sémite lañ te ay jullit lañ. Ça veut dire que ña fa dëkkoon ca cosaan, ñu ci bari dañoo mujj nekk ay jullit wala ay sunnite, comme ni ñu ko mën a waxee, avec les conquêtes dañoo mujj tuub ñu ci bari. Am na ñoo xam ne nag la ñu gëmoon ca cosaan moom lañ yor ba léegi, muy judaïsme bi nga xamante lañ newoon. Am na ñoo xam ne ay chrétien lañ. Par exemple soo demee Jérusalem ci bu yàgg ba léegi, juif yi dañ fa am base, chrétiens yi am fa base, jullit yi am fa base, te loolu yàgg na. Su ngeen gëstoo lu ñuy wax les croisades, lan moo juróon les croisades, loolu tamit su ngeen ko gëstoo am na ci loo xam ne di ngeen ko mën a xamal seen bopp. Su ngeen gëstoo les croisades, di ngeen xamal loolu seen bopp. Mais léegi juif yi lan la ñuy def? Daanaka dañuy, soo demee léegi Jérusalem, ñu décidé ne dañ koy def seen capitale. Américains yi dañ leen ci jàppale. Trump bi ñu ko njëkkee fal, moom dafa wax ne loolu ànd na ci moom. Donc da ngay gis ne kon même les Américains ñoom daanaka dañuy xamb, te xamb gi tamit faaw nit tamit comprendre ko aussi, parce que faaw tamit nit ñi xam, faaw tamit nit ñi xam, faaw tamit nit ñi xam. Moustapha, yaa sax am na ay affaire, loolu Sabbatai Sevi la, maanaam comme fi ngay wax foofu quoi. Loolu sax am na benn sew-sew boo xam ne tamit loo xam ne ñu bari ci nit ñi sax xamuñ ko. Ça veut dire que nit mën na dem def recherche boobu ku ñuy wax Sabbatai Sevi. Soo demee ba léegi nii, maanaam Turquie, ñu ngi fa ñoo xam ne ay juif lañu woon ci jamonoy empire ottoman, ñu bëggoon protection, mu jaral leen ñu ne dañoo convertiru à l'islam ci jamonoy ottoman yi. Léegi.